Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ay ca ñu tënkal leen xibaar yi gën a fës ci digg bëccëg bi. Ni ki démb ci Tiwaawan la gendarme yi daal di nag sulli ab néew fële ca kër ki nga xamante ne moom moo di Serigne Moustapha Sy, nekk njiital Daayratul Moustarchidine. Mbir mi nag daal di jur coow ci réseaux sociaux yi, waaye nag am na lu ca leeraat, ndax it nag bàmmeel boobu kañu fa denc nekkoon ab vieux notable Tidiane di wuju turu Baye Katim Touré. Ki joxe xibaar bi nag nekk benn ci ay jegeñaaleem. Baye Katim moomu nag nekkoon àndandoo ki nga xamante ne moom moo di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Ginnaaw bi nga xamante ne nag Serigne Cheikh Al Maktoum dëddu na, ci la rek jël ndogal moom Baye Katim moomu daal di toog ci wetu ki nga xamante ne ni moom moo di Serigne Moustapha Sy. Yàlla nag daal di dogal mu mujj génn àdduna ci guddig 12 jàpp 13 mai fii ci clinique Serigne Babacar Sy bu nekk fële ca Jëppal Derklé ci Ndakaaru. Ci noonu rek la Serigne Moustapha Sy daal di rek joxe ndigal ñu indi ko fële ca Tiwaawan, daal di koy denc rek ci wetu këram. Ca noonu rek la rek ay nit jug daal di rek wax ne fa ñu denc daal Baye Katim moomu waruñ ko woon def, parce que parcelle boobu dafa bëri ay litige foncier. Ca noonu rek le plaignant yi daal di dem rek ca gendarmerie ngir rek wax fa seeni soxla. Moo waral rek tey ji takk dere nag daal di jël ndogal def ab descente foofu rek ngir mën a sulli néewuk Baye Katim moomu, ngir mën a def rek ab enquête boo xamante ni daal procureur moom moo digle rek à ce que ñu def ko. Dinañ ci ñëwaat ak yeneen i détails. Dinañ ñëw itam ci cadavre bi nga xamante ne ni moom la ñu découvrir fële ca Tivaouane Peulh ak li ñu ci ignoré woon yëpp nag. Ndekete daal soxna soosu di wuy ci turu Dieynaba Traoré la ñu faat daal, daal di koy nag sànni ca filao ya ci boor ya forêt bu Tivaouane Peulh. Dieynaba Traoré moom nag ñu doon ko dàkkantale Tene lañ ca wax, lañ wax ci moom rek moom moo di amoon na daal 25 ans, dëkkoon nag fii ci Parcelles Assainies unité 11. Ab cantine nag la yoroon fii ci marché Dior, di ca jaay nag ay produits cosmétiques. Drame bi nag mu ngi am ginnaaw bi nga xamante ne ni tàggu na rek seen waa kër ne dafay dem fële ca Soumbédioune ngir rek amal fa ab lakk jën ak ñamu àndaloon. Far nag mbir ma daal di mujj tëddee nii, mu mujjee woon nag disparaître ay jour. Ndekete yoo daal dañu ko faat, yóbbu ko fële ca Tivaouane Peulh, daal di koy nag sànni ca filao ya. Mu doon nag ab découverte bu tiis boo xamante ne ni daal takk der yi def nañu ko, daal di nag identifier kooru xale bu jigéen boobu nag di wuyu ci turu Dieynaba Traoré, soqe ko nag fële ca réew Mali.